Song and dance is an integral part of our cultural heritage. Celebrations of our culture and tradition vary from one ethnic group to another. From when a baby is born, a marriage ceremony, funerals, to the annual festivities, Africans demonstrate their culture in different styles and forms. Among the things that distinguishes different cultures is our costumes, and some of these costumes are locally made by weaving.
Weaving came when man realizes that he is naked, he has no clothes on. Weaving is sometimes done by almost all the ethnic groups in this country. Each and every one was interested to make sure that you are able to do weaving to cover yourselves and your family.
Ɗe gude sa yi minen ɗe ponki minen ɗe mbaɗa ko ɗe ngoni cosaan, ɗe ngoni ido. Gude fof gude gudere ko ɗo idori e leppi idori. Wudere na idori he hottollo motte sañe wona gude. Simin kuma dewgal ko ɗe kumanteɗe o ɓornoto, simin pemba ko ɗe o fembirta, simbo diwte ko ɗe gude o suddoto.
Weaving of cloth is one of the oldest and most important heritage industries we have in the Gambia, because cloth was for a very long time a medium of exchange. It was like a currency. Before the arrival of the Europeans, we didn't have money, as we know it in coins or like in notes. We had a barter system. For example, you want a cow, okay? You give the cow owner 4 lengths or 4 yards of hand-woven cloth, and he will give you the cow. In those days, the kind of cloth you wore signified your position in society. For example, the kings, the chiefs, will wear a particular type of cloth, sewn in a particular style, like in particular patterns, to identify them, from the commoners, such as the professional class or from the slave caste.
Gude leppi ki lekki hen ɗum immoto ko ɗo ƴettata ɗe naɓaɗe si a naɓi ɓe liggoɗe ɗe mbawa won wudere oɗo e ki lekki ɗum immoto. Ɗe leɗɗe kewani ɗo, kono noon waɗi dulaji ɗo ɗe kewi noon, kono ɗo he ɗe cuwa ɗo heew taw e leydi he. Eyyi, ko goto goto awata kurga mum mbawa ɓay suudu mum ki jibina koko layata kadi, kono noon ɗum heewa ɗo kam.
Isatou, an 80-year-old woman, has been reeling cotton for the past 5 decades. She inherited the art from her mother. The art of cotton reeling in the Gambia is dominated by women. The threads she produces is the beginning of the weaving process. The finished product is used in different forms by different ethnic groups.
Si sañama ha hentini, sukaɓe corane, ɓe itta hen gude nawaɗe lakara, ɓe mbaɗa nder arka. Anani ɗen mayɗo fof ko ɗen nawrete daneje ɗe. Joni gay ko bagi tan, joni ko bagi tan.
The art of weaving is part of the fabric of our traditional Gambian life. However, traditional weaving is being threatened by the reduction of mass cotton production.
O ko gese gese dañeteno hen, tangal bagi ala, ko o sañeteno daña jiiya dañɗo hen sappoji sappo, hay sina jogui sukaɓe 10, goto foof dañat hen wutte e tuuba. On noon si wanma ha oɗo jinduɗa ɗum ha dañƴa ni no ɗeɗo dañƴa ɗe ha heewi, Si a yii no a dañƴa ɗe heewi, a jahat coodoya manam boreji on ɗon ko boreji tubako wonta ta ɓe ɗum jeeya, ɓe ɗum jeeya ɓe jiilo. Si a soodi ɗum boroñ koñ ko cokocoñ gonta ni koñ potta. Si ɓe gadduma ɓe jeeyma ɗum, jaaha cooda ɗum, jaaha ɗaɓɓa cañanɗoma.
From the growing of cotton to carding to the methods of conservation of our ancient and contemporary African fabrics, weaving represents our identity and the continuation of our respective ethnic cultures. Basse, in the Upper River region of the Gambia, is a peri-urban commercial center, cosmopolitan and multicultural. The only cotton ginnery in the Gambia is located here, and was renowned center for activities, employment, and rich social life.
Gamcot is a company, it has been existing here since early part of the 70s. But to make it short, from 2006, there was a problem here, a managing problem here. So that made the company to stop.
Cotton was introduced as an alternative cash crop in the Gambia for export to France. Now that the ginnery is not in operation, cotton farming and production has scaled down drastically.
Liggéey bi dafa doon liggéey bu riche boo xamante ni benn gënu koo riche ci Afrique, parce que art africain la. Parce que sëru rabal dafa doon loo xamante ni luñ ko ab sëru rabal ñi koy jën fayunu prix, ndax sëru rabal mën naa jar lu ne. Lu tax sëru rabal mën na jar lu ne, da ngay xool tey benn instant dafa doon secret boo xamante ni xam-xam la, parce que wëñ bu ne dafa am fu mu bàyyeekoo ak fu muy dugg. Ci biir wëñ yooyu, benn wëñ bu daggee rek mun na yàq malaan bi. Maam alors dafa doon koo xam ne sëriñ la woon, doon ñaan, amoon jinne ci àll bi. Bi mu demee ci la fekk jinne bi muy def lii. Léegi jinne bi moo ko jox lii pour lan? Rien que ñi nga xamante ne dañoo yor saaru feebar comme rab wala saaru jinne, ñoom ñoo war a mën a am sëru rab bi pour di ko sol, parce que kooku da leen di aar.
Suñu maam yi taayam boobu noonu, lii lañ doon tiitaroo ak lii moo nekkoon seen sol dëgg-dëgg, mooy sër. Waaw, surtout su xew amee.
Ko cosane moƴƴo si min jibinanama boobo ko leppi watte, si meɗen tiggude ko leppi watte, si min heeɓi fatunde ɗum woni wajibi ko leppi watte.
N ta fasi tarbadju li, N tene dja 30 anu ku N na fasi tarbadju. Ma mi sai di Guiné-Bissau N bin para Gambia, ku N bin na tarbadja asin pa clientes, jinti ku na bin kumpra panus, ta bin kumpra li na ali. No sta so na tarbadju, tarbadju ku no misti. Tarbadja so, sai di parmanha sinta li tok sol noti, so na tarbadju. Fasi tarbadju bin pa jinti kontenti.
To produce this, the young ones have to learn it. And by learning it, you will be able to make yourself self-entrepreneurship developed, so that you will be able to make this and then sell them. It's an income-generating activity, and I think it should be kept for posterity.
Xam nga ñaar yëpp rafet nañ. Ma nga yéeda nit ñi tamit, xam nga, pour ñu seet bana faate suñ cosaan, ñëw seet suñ cosaan, mun a jënd bagage yi tamit, Boole ko ak seen style yi ñaw yi ñu ñaw, sakantama jigéen yi, xam nga seen style yi ñoo ñaw nii, parce que lii soo ko boolee si seen ñaw style yi nii, dafa gën a rafet. Xam nga ifin góor sax di ko mun a jënda, def ko sa pattern, xam nga si kanam nga def side loxo yi, xam nga comme sa tubéy di nga mun a def sax si ron nii. Nga gis ne business yi tamit dina mun a dem, ak ñun tam dinañ mun a am ñoo yóbbee culture bi si kanam.
The Fula ethnic group is known for using the woven clothes in marriages and wedding ceremonies. In performing cultural rituals, both the bride and groom are dressed in their cultural attires, mainly from woven cloth.
First time ñu gën a am important ñoo xamante ne comme ni ñuy sol time bi nii ganila yooyu noonu, soo solee sër rabal bi lu mu gën a am pattern rek booboo gën a seer. Waaw, dafa am sër yoo xamante ne comme njaago yi ñuy ràbbee am pattern yu bëri, ñaari nit ñooy toog, kële dafay toog comme ni nga toogee foofu noonu, moom moo yëkkati pattern bi, yow da ngay jël satul bi rek di sànni rek, da ngay gis ne sër bi yëpp dafay am pattern. Bi mooy bu real Haalpulaar bi boo xamante ne dafay am orange si digg bi, am white ak blue. Waaw, bii bu Haalpulaar yi ñoo ko dee lii, waaw.
We should not leave it to die like this. The old ones should be able to transfer the know-how and the knowledge to the young ones so that they will also have the capacity to do weaving.
Comme liggéey bi nii, sama papa moo ma ko jàngal, mais ñi nekk fi yëpp samay rak lan, mën nañoo wax ne métier bi man maa ko defaat ci ñoom.
There are very few people now who can weave clothes. And maybe in the whole Gambia, you can count them, I'm like in your fingers. Yeah. Okay. So the profession is almost dead. So I'm pessimistic.